Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar, te ci jiital kilifa yi nekk ci kaw. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala li leen mag ñi bàyyee ngeen di ko sàmm, Yàlla ngeen ko yóbbu fu gën a kawe fi mag ñi doon xalaat. Barakatu Cheikhul Khadim, Yàlla bu ci dara suul. Mu mel ni waxtu timis wi jot na, te liñ fi wax doy na sëkk. Kàddu yi fi jib yépp, genn ku ci nekk rek doyoon na. Lii sëñ Modou Bara mujj wax doy na sëkk. Ay bind la rek yoo xamante ni dañ ko doon fàttali ngir gone yi man cee roye, mag ñi man cee fàttali ko. Te mooy doxin wu sell woo xamante ne ni moom la mag ñi doon dox, doon bàyyente xel ci seen diggante. Te loolu la yoon wi laaj, moo ko indi fii mu nekk. Kon lii ab joxoñ la ci rek ak fàttali boo xamante ni ñun ñëpp noo ko war a bàyyi xel. Ndax ci biir waxtaan wi lépp rek li ma ci mën a tënkee mooy sëñ Baara nit ku woyof la, sëñ Baara nit ku mën a muñ la, sëñ Baara nit ku yaatu la, sëñ Baara nit ku tabe la, sëñ Baara nit ku lewet la, sëñ Baara nit ku nangu kilifteef la, ku dégg ndigal. Lii rek mooy résumé waxtaan wi. Te loolu daf koo jëf, ndax diggam ak sëñ Moussa du bokk soxna Aminta Lo, waaye taalibe gi la doon dund. Ku ñuy wax sëñ Assane Mbow, kuur ak joor la dëkk, sama kër baay la daan dal. Moom laa dégg mu nettali ni maa liggéey ay dàll indil ko sëñ Moussa ci kër gi, saa koy dàll. Sëñ Moussa sotti ko ni dàll yi de rafet na, Mouhamadou Lamine bu doon soli dàll ma jox ko ci. Ñu ni ko sëñ Baara dana soli dàll, xanaa da ko dul indi fi yow, waaye dana soli dàll. Loolu ak taalibe mënu ko weesu. Te ab cër la indaale bu mag, bu matub cër. Doon naa ko wax sëñ Karim ñoom ñi, mbokk moo xamante ne ni bopp buy metti moo ko daan dal, mu ñëw sëñ Touba ñaanal ko ca bopp ba sedd. Ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee Touba, bopp bi del siwaat, mu ni bopp bi moom xam naa ni sama reefo la, deetu tane, ndax ginnaaw sëñ Touba ñaan na ci mu del siwaat. Am ko ko ne am na doomam ju nekk fii ci Mbàkke Bari ci Jolof, da nga fay dem. Mu ni jërut dem, lii moom sama reefo la. Ñu jàpp ci ba mu dem. Ba mu demee ba gis Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Baara dañu ko sëñ Touba am na loo xam ne man na ko waaye sëñu ko, man nag su ma ci ñaanee du del siwaat. Ba mu ko ñaanalee ci bopp boobee ba mi ñibbee ba sax bopp ba daal di nattu. Kon ab cër la indaale. Te loolu mu doon dund moom la bàyyee njabootam. Bi mu demee dëkkale ak boroomam, sëriñ Mouhamadul Hafiz moo mag sëñ Cheikh, 1910 la sëñ Cheikh, début 13 la wala fin 12. Waaye teewut sëñ Mouhamadul Hafiz dafa waxoon ne sama bakkan sàmmee naa ko bakkanub Cheikh Mbacke, ndax aw sas la yor te du booy, ndax xamoon nañ sëñ Cheikh mission la yor. Loolu ab ànd mënu koo gën a rafet. Sëñ Abdou Aziz moom ci kanamu ñëpp la, ñëpp ku dund, ndax mos naa jógee jumaada ñëw Mbàkke Kajoor. Bi muy dugg ci biir kër gi mu seen mbokkum taalibe mu doon jàpp wala da doon jàng. Sëñ Abdou Aziz laaj kële lu muy def, ñu ni ko daa mel ni day jàpp de wala day jàng. Mu ni man de li ma yor fa ma ko jëlee tifli sax musuma ko faa def tifli. Loolu mooy ak taalibe ci bopp moom lañ doon jàngale. Jóge na jumaada it jaar Madina, siyaari sëñ Mbàkke Madina, lu ñëw mbaxana yu woyof yooyu yi mu ñu daan sol, koppati yu ndaw yooyu mu fàtte koo summiwaale, nuyoo ko sëñ Mbàkke Madina. Bi mu duggaatee ci otoom mu doon sëlëm kanamam nii daj mbaxana ma, da koo summi ni da koy sànni, araam na ci moom mu di ko solaat ndax nuyuwaale gi mu ko nuyuwaale sëñ Mbàkke Madina. Te moom 14 la, sëñ Mbàkke Madina 13 la. Nga xool li dox seen distance ay weer ak jooju orma. Te ab ànd bu ci orma jeexee dara desatu ca. Te bokk yu ormaa ngi mi ngi suut ndànk-ndànk. Nañ xoolaat bu baax a baax. Keroog mbaxana ma sëñ Wàdd jàngkat moo ko ni may ma ko ma barkeeloo, moom la ko jox. Te loolu bind yu bare bari la yoo xamante ne ni mën nañ caa jànge. Sëñ Cheikh woolu na ko muy wuy si sëñ Cheikh Wékki ab turkeem sol ko, ndeke jiit lay wékki wàlle. Bi Tuubaa gi ne ci suuf danoo war a takkutoo am kilifa, loolu rek la doon tekki. Waaye saako bu baree bën bën du def lu bari fu neex waaye mu jaare. Déedéet, saako benn buntu lay am, loo cay def ca nga koy jaare ngir nga mën koo jariñoo, mën koo yóbbu fu mu bëgg. Waaye mënoon na ku ko ci sant mu def, waaye aw jàngalin la rek. Waxut ak ki ko doon sant liggéey bi, waaye ñi ne ci suufam te mag leen la leen xamal ne danoo war a takkutoo bootu ci gannaaw kenn. Te loolu la yoon wi doxee, mooy ku fi ne yow yor baat bi. Loolu la Sëñ Muusaa doon jàngale, loolu yi la mag ñi doon jàng. Bind woowu lañ fi bàyyi. Bind woowu nag ñun ñëpp ko war a nafar, xoolaat fii jamono toll ak fi nu toll. Faw ñu xoolaat dundi nu mag ñi. Mooy wax ne rétroviseur bi ko tubaab di def ci woto, bëgg lu rafet taxul, daa bëgg a gis la ca gannaaw, mooy tax mu xam vitesse bi muy daw ci kanam. Boo xoolee ci rétroviseur bi, xool sa ginnaaw, si gi xool sa kanam, xool montre bi fi mu toll, da nga xam ba xam da ngaa war a yokk vitesse wala déet. Loolu rek lay jariñ. Faaw nu dellu gannaaw, jàngataan mag ñi. Diggante sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Ahmadou Muxtaar moom ci suñ kanam la, du démb, tey rek la, ñun ñëpp noo ko bokk gérer. Loola nag mooy gànjar gi nga xamante ni moom la nu fi waccal, nu war koo sàmm. Sàmm gi nag mënta am lu dul ni danoo boole suñu bopp, takkutoo doon wenn say. Te loolu mooy li të, mooy li jafe, nga xamante ni waxtu wu ci ne saytaane ngi ciy dugg di ko wutal ay porox ndoll, waxtu wu ci ne àdduna ngi ciy dugg di ko tasaare, waxtu wu ne bakkan a ngi participer, waxtu wu ne bànneex a ngi participer. Te loolu buñ ci bëggee mucc, faaw nu rendi suñu bakkan yi, xonte ko suñu roo yi. Rendi sa bakkan ngay def, xonte ko sa roo. Waaye li fekk yaa ngi bëgg dara ci sa bakkan, liggéey Sëñ Tuubaa bi mënoo ci apporter dara, ndax lu ñëw yow ay turu bi nga xam ci yow lay jaare pour mën a percer. Te mag ñi takkaloon nañ aw say boo xamante ni nii noonu nañ ko takke woon, mu doon dox wàllu kilifte bi. Am na mbokk mu wax ni ma sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na ko kër sëñ Mourou Sa gi bu fi maam Faati Mbàkke Marème Lo desoon mooy doon sama sëriñ. Te loolu rek la mag ñi doon jàngale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.